Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ñun ñi fi teew ñépp, Yàlla nañu Yàlla boole defal sutura, Yàlla ñu Yàlla boole defal tamit kaaraange. Xam naa ñu ubbi jotaay bi ci suñu ndigalu kilifa, bu ko defee rek dalal gan yi nga xam ni ñoo agsi. Yàlla na Yàlla def fi tawfiix, lépp luñ fi dégg tamit Yàlla na Yàlla def ñu jariñoo ko, ndax loolu rek moo am njariñ. Bu ko defee rek ñu bañ ko guddal ci cadre ubbi, jox sunu ustaas, sunu baay, sunu njaatige, ndax it ci ëtt bii ñu koy defee yi nu wax yépp Yàlla na ci ñun.
Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki Tiib Saalum, mbokki Saalum gi yépp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu mag, Yàlla dogal mu jiitu ji, moo daan toog fii. Ah, tabarkalla, Duudu Xadi, yal na Yàlla teeroo ko yëggalam ak yërmandeem ak baayam ak kilifa yi mu fa fekk. Su ko defee tabarkalla, ñu nuyu dëkk bi, jiital ci nuyoo bi sunu ilimaan, sunu mag, sëñ Ablaye Sarr, nuyu sunu borom dëkk Mouhamadou Ndiaye, mu yóbbaale Ndagga Sall, nuyu sunu mag Moodu Mbay ndax Baay Alaaji Muusa, nuyu Sëriñ Géen ndax Baay Mbooj, Baay Muusa Géen doon mag ci góor gi, doon ilimaan fii, nuyu Mbay Farma wala Cheikh Mbay ndax Baay Góor a Mbay moo góor gi du ñu woon ñaar, kenn lañu woon. Nuyu Babacar Seck, Ustaz Babacar Seck, ndax li Souleymane wax sànq ci papam moo papa Baay Kaang fii ci tundu Saalum, ñu bari xamuñu turam, ndax alxuraan moo muur turam, ndax alxuraan la daan dunde. Baay Kaang rek moo góor gi du ñu woon ñaar, kenn lañu. Kon nu nuyu ko ñaari way juróom yépp, yaa Awa Jóob, Baay Abdou Seck Kaang ngi tëdd ci armeel yi. Dafa am bés mu ñëw fii seet si góor gi. Góor gi ni ko: "Sëñ Abdou." Mu ni ko: "Naam." Mu ni ko: "Su ma fi Yàlla jëlee, na nga ma taxawu." Mu départ fii ci néegam bi, ñëw ba fii ci booru jàkk, am na rat gu fi nekkoon. Mu wëlbati ko delluwaat ca kër ga, ñëw ci góor gi nuyoo. Mu ni ko: "Kooku?" Mu ni ko: "Ma ne Abdou Fati." Moom turam la daan jaar, ma ne Abdou Fati. Mu ni ko: "Ah, sëñ Abdou, ah, lu xew, mbaa jàmm?" Mu ni ko: "Nga xam ne nag dafa am loo ma sant, ñaan ma ko, ma bëgg la ko delloo, te mooy su Yàlla dogalee ma jiitu la nag ma taxawu." Yàlla dogal Baay Kaang jiitu ko, mu taxawu ko. Li Souleymane Guèye wax doy na. Suur boobu sax dafa fekk góor gi yaramam diis, ñu doon ko yóbbu boori woore. Daa dem ba ci yoon mu wëlbati ko dellu si. Bi mu ñëwee tombeek Baay Kaang gaañu ca Kaffrine, ñu indi ko, xawul sax mën a ñëw. Bañ ko jullee ba denc ko ca armeel, ca yoor yoor ca ëllëg sa mu doxantu àgg ca armeel ya, taxaw wax ne: "Armeel yi am naa ci yaakaar, ndax ñaar ñi fi tëdd, góor gi ñuy wax Abdou Fati muy Baay Kaang ak Baay Moxtaar Sekk." Mu ne ñaar la ñoo xam ne xam naa ne man góor Yàlla rus na leen. Kon armeel yi yaakaar naa ne ku fi tëddati Yàlla mën naa rus. Kooku nag mooy papay Babacar Seck mi. Moo tax ma ne nu nuyu ko ngir Baay Abdou Seck.
Nuyu Oustaz Si, ndax ñoo toog ci dëkk bi yor daara ji, ak Oustaz Njaay. Waaye ma nuyu sama mag, sama kilifa Alaaji Ndaw, mu yóbbaale waa Aluki ak waa tund wa yépp, ndax moo jàppoon ci sama loxo ci Aluki. Aluki lu mu am ci barke, Yàlla nga ko jaarale ci Baay Góor ak yéen, ndax am na ñoo xam ne bu ñu wàccee ci dëkk, Yàlla couleur dëkk ba. Moom Baay Góor ak yéen, sunu baay, sunu sëriñ, bokk na ci ñi couleur Aluki, ndax sëriñ Cheikh Tidiane Sy fekk na ko fa ñaari yoon. Defe naa ñaar la de, ñaari yoon. Ba ca mujj duma ko fàtte, ndax booba noo ngi bàyyi ko Tiib dem Aluki, waaye fa lañ ko dalal. Bés boobu maa ngi bind laqad nasarakum laa fi mawaatina kasiir wa yawma xunaynin ci sóoratu Tawba. Moo tax duma ko fàtte. Kon nu nuyu ko moom El Hadji, muy sunu mag, mu yóbbaale waa Aluki, yóbbaale waa tund wa yëpp, ndax tund wa yëpp, dëkk bu ne góor gi amoon na fa wëllëre. Medina Ndaw, ca kër Baay Abdou Gurumbe, Baay Ama Soxna Lage, Baay Mor Basin Waande, Baay borom fas wa, Baay Madam Ndaw, topp ko Jànke Njaay Kebe ba fépp. Kon nu ñu nuyu ñoo ñëpp. Tabarkàlla, duñu guddal. Su ko defee, li ñuy waxtaane mooy àqu dëkkandoo, xuquuqul jiwaar, àqu dëkkandoo. Mu di lu am solo. Am solo gi mu am solo, Yàlla tuddal ko boppam, lu nu ca dugg, ndax dañ koy bàyyee borom tem bi. Yonent bi feddali ko, wax ni Seydina Jibril, heure bu mosee ñëw ci man bay dem, la muy mujj a dénk mooy dëkkandoo. Ba ma foog ni ku fi jóge sa dëkkandoo moo laa donn. Ki nu koy waxtaanal mooy sunu mbokku taalibi, sunu mbokku daara, Aboubacar Seck. Fii ci Saalum la juddoo, mu nga juddoo ci Kaolack. Booba papaam mi ngi Bijëm mbaa Àlluki, yaakaar naa Bijëm la. Fii la juddoo, mosul génn itam. Oustaz Mbay Ñing moo ko jàngal alxuraan. Oustaz Mbay Ñing maa ko ñëwaaleel, ndax yaramam moo diis. Ma ne ko bàyyil ma demaaleel la. Moom la ko papaam joxoon mu jàngal ko alxuraan. Ci li ñu xam itam, mosul génn suñu diggante nu ñaari magi taalibeem yooyu, muy Oustaz Mbay Ñing ak man. Waaye góorgóorlu na fa mu nekk ba tabax fa jumaa, nekk imaamu ratib ci góorgóorloom. Loolu dëkk bi la ko defal, nun la ko defal, lislaam bi la ko defal. Moom moo nuy waxtaan, du ma fi nekk naa ijaasa yi ijaasa yaa, waaye daal xàmmee na, xàmmee na, ndax ba nu ko xamee mu dal Basin mi mara ak léegi ci sunu kanam, mosuñu koo dégg ci lu doyadi, mosuñu koo séen ci lu doyadi. Te jeunesse am li ci ëpp ci sunu kanam la ko def. Ba tey mu nekk Dakar, taxul nu tàggoo, sori yoowunu, ndax lu xëy ci moom yend ci nun, lu gont ci moom fanaan ci nun. Moo nag mooy defal waxtaan bi, di doomu dëkk bi, moo tax ma tànn ko, ndax cër bi fi ñëpp am la fi am, cër bi fi ñëpp am la fi am, wala bu ko ëpp. Waaw, bu ko ëpp, ndax taxawaayu papaam, koo xam ne sa ñaari waajur dëkk ba ñu tëdd, kenn ëpp la fa cër. Kon nag sabarka, duñu guddal, noo ngi ànd ak sunu mbokk Oustaz Madické Mbaye. Su ma tuddee Modou Mbaye, mu yóbbaale Baye Alaaji Moussa Mbaye. Waaw, kër gu ne dama fa tudd kenn rek, ndax mag ñooñu ñoo àndoon ak góor gi, sunu mag Saliou Mbaye, Saliou Mbaye, Saliou Nogoy, ngir Yàlla ak Baye Assane Diop, lépp góor gi la woon. Tabarkàlla, Ala Jaañ ak ñi ci des.
Ñoom ñépp dem nañu, yal na Yàlla di yeesal seen yërmande ak seen njëggal ak seen leer sa waxtu bu bees wu nekk, bés bu bees bu nekk ci barke Yonent bi. Kon nag duñu guddal, dañuy jox rek sunu mbokk, sunu sëriñ Habib, Habibu Xadi. Yaramam dafa xaw a diis. Waaw, yaramam dafa diis, gis nga dafa jege. Sunu mbokk Assane Diouf bàyyi ko ci Madina Si, bu bàyyi ko Madina Si, Tiib Saalum gi, bu ma neexee ma ne daggit la ci Madina Si, mook Madina Si ñoo bokk ndey ak baay. Lu ma wóor la, dama ne Tiib Saalum ak Madina Si ñoo bokk ndey ak baay, ndax mag ñi fii ñoo gor fële, ndaw ñi fii ñoo gor fële, fekk nañ ko. Ñoom Souleymane gi nag, ña leen mag, ñoom Modou Ngali ak ñoom Doudou Khady, ñoom Baye Gora Mbaye ak mag ñooñu, seen tànk yu naqar yi waaxoo Tiib dem Madina moo tax. Booba saret amul, waaxu rek, waaxu rek, waa àllu kii, waa ñëpp waaxu ñëw ca tool ba. Kon Assane Diouf, buñ ko tuddee, ñëwal ne waa Madina Si yëpp. Loolu Yàlla doo. Kon Assane, tabarkalla, ñu ngi lay dalal. Kon su ko defee, li ci des, dañuy dugg ci bind bi. Waaw, waaw, tabarkalla, gis nga fàtte. Waaw, daf maa jege. Noonu laa ko nase woon ci sama xel, waaye jotuma ko bind, muy Baba Seck. Lu tax Baba Seck? Baye Bàcci Seck doo woon kenn ci góor gi. Tabarkalla, mu doon mag mu baax. Lan ca mën a wax bari na. Baaba moom xam na ma xam baaba, papa Oustaz Mbaye ñi ngi nóoro ndaw, Taala Giyeen, Modou Mbaye, ëttu Tiib Saalum xam na. Kon tabarkalla, suñ ko tuddee, ndax góor ga fa mu tëdd, yal na Yàlla di dolli leeram. Kon dañuy jox rek suñu mbokk Oustaz Babacar mu dugg ci bind bi, waxtaanu nu, dañu jël bind. Yal na Yàlla ubbi dënnam, fecc làmmiñam, ubbi suñuy xol ba nu mën a taataan lu nu fi dégg, yal nañ ko jariñoo, lu nu fi dégg, yal na ko Yàlla nangu. Kon Oustaz Babacar, bismillah, tafaddal mashkura.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñi fi dëkk ak ñi fi dëkk. Ñi ñu waroon tudd ñëpp, oustaz tudd na leen, ayima yeeg, azatisa yeeg, kilifay dëkk bi ak ñëpp. Ñi ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaara. Duma dellu ci lim wax. Bëccëgu tey bii ñu jagaleel ko suñu maam Serigne Gora Diène. Serigne Gora Diène, ku xam taxawaayam, bu doon bis bu ne ñu jagaleel ko ko ci at mi itam du doy. Ndax Seydi Hadji Malick bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni: wa haaza ma aaza, lakin laa yumaasalu min tawaaduin wa xushuuci lxalbi wa ratami. Ni yonent bi cër bu ne am na ko, waaye wàccee boppam ak kersa kenn dabu ci yonent bi. Waaye sëñ Gora, ku ko xam ci modeste, ku ko xam ci suufeel boppam, mën a nekk ca kanam te foo ko fekk mu nekk ci ginnaaw. Même buleel bu sëriñ bi doon ñëw Medina Buleel, dañ koy woo mu làqu ci ginnaaw. Kooku nag la kii waxoon ca: ma lazzatul aysi illa soxbatul fuqara, xumu salaatini wa saadaati wal umara, fasabhumu wa ta'addab fi majalisihim, wa xalli xazzaka mahma xaddamuka wara, walaasimi sumt illa an su'ilta fa qul laa ilma indi wa kun bil jahli mustatira. Kooku moom sëñ Gora dund na ko. Waaye Yàlla moom, boo nëbboo rek mu feeñal la, boo feeñee mu nëbb la. Kon nag bëccëg bi, bëccëg bu ñu yaakaare barke la. Beneen bi li oustaz wax mooy dëkk bu ñu koy tudd, ña fa dëkk a tax, ndax suuf moom suuf rek la. Wa ma arrafa al arjaa Illa rijaluha wa illa fala fadla li turbin ala turb. Suuf gënul suuf, ña dëkk ci suuf sa ñooy tax ñooy jox valeur suuf si. Kon nag fii Sëriñ Gora ak ñi fi nekkaloon ñoom valorisé nañ dëkk bi te seen empreinte it marqué na fi. Alpha Hachimi bi muy tagg Madina dafa ne Madinatu Munawara, Madinatu Munawara balaa fa yonent bi doon dem Yasrib la tuddoon, ay yahut a fa dëkkoon ak Aws ak Xasraj. Waaye valeur bi mu am ba ñëpp sopp ko, sang ba tëdd ci biir Madina te daan fa daagu moo ko ko jox. Maa misla taybata, maa mislu taybata manzilun wa kafa biha faxran xululul Mustafa bi rubaha. Kon ka tëdd ca Madina moo tax ñuy tudd Madina. Tiwaawun gii balaa fa Seydi Hadji Malick di ñëw ay ceddo rek fa nekkoon. Dañ daan wax naan kuli xame naag jaalo. Kooku ko Tiwaawun xam ne kuli jaalo fa la nekk. Waaye bi Seydi Hadji Malick ñëwee nag la nekk madinatul ilmi wa nuur. Moo tax ba waaje naan falam yaku xablan fi Tiwaawuna manzili wala hiya min ardi wala min muwatini walakinaha saarat madinata malikin. Kon nag ki tëdd ci dëkk moo jox valeur dëkk. Sëriñ Gora Gueye nag bokk ci ñi nga xam ni li Alxuraan di wax naan ulaayka lazina hadahumullah fa bi hudahu muqtadiya. Am nañu Yàlla tànn ku topp ci ñoom jub. Kon nag bokk ci ñoom it ndam la, askanoo ci ñoom ndam la, parce que bokk ak ku baax baax na, bokk ak ku baax, ndax bu Alxuraan di wax naan wa kaana abuhuma saalihan, loolu ndam la, waaye doyul nag. Doy na ci tagg waaye doyul ci ndamu, ndax Yàlla tudd nañu ba Alxuraan ñaar la Yàlla tudd: ku baax ba ràññeeku wala ku bon ba ràññeeku. Ñaar ñooñu la Alxuraan di tudd. Bari na lool. Waskur fil kitaabi, waskur fil kitaabi Maryam, waskur fil kitaabi. Ku Yàlla wax rek ku am solo la, am na lu ñu war a jànge ci moom ci mbaax wala am lu ñu war a moytu ko ci moom ndax mbon. Yooyu nag kon nag waskur yooyu moo indi bëccëgu tey bi. Dama ni bokk ak ku baax doy na ci tagg, waaye des na nag, ndax sëñ Mounirou Sarr dafa waxoon ni ak njureel doyul di ngëneel, ak njureel doyul di ngëneel, topp bàyyi la ñuy amee ndam. Ab yonent sax ku mu jur boo defoon na moom nga la yow. Te Seydina Asan doomu Seydina Ali dañ ko fekk muy jooy. Ñu ne ko yow looy xalaat, yow ëllëg yonent bay sa maam? Mu ne Yàlla nag du àtte kenn ci maam. Ëllëg Yàlla du amul kuy juddu kuy dekki muy laaj kuy sa baay wala sa maam. Fa idaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluuna. Askan wi kay Serigne Cheikh nee na sant wi waa mairie bee ko soxla, fii la yem. Ku dekki Yàlla ci sa jëf la lay atte, waaye du atte ci say maam. Moo tax askan wu baax ni Abu Lahab kenn mënu ko génne ci askan bu baax. Abu Lahab kenn mënu ko génne ci askan bu baax. Waaye laqad rafaa al islaamu Salmaana Farisin wa qad wadaha al kufru sharifa Aba Lahab. Abu Lahab li muy bokk ci askan bu baax yépp, Yàlla xas na ko ba ñépp di ko saaga. Salmaanu Faris yi jóge ca Perse, kenn xamu ko, Yonent bi xëy xëcc ko boole ko ci waa këram. Kon nag loolu mooy wane taxawaay. Sama sëriñ bii nag, Oustaz Nourou, sant ma jox ma ni naa waxtaane bëccëg bi tey, te mooy sama sëriñ. Ku toog ci wetu sëriñ nag am nga problème. Waaja dafay day gàmm rek, sëriñ bi ko jàngale ngi toog ci tànt bi muy firi rek. Xam nga bu fi sa sëriñ nekku da ngay ñeme. Az-zi'bu xaaleen asad. Ba mu firee ba gàmmu ga jeex nag, sëriñ bi ñëw nuyu ko. Mu ne ko bi may firi yaa ngi fi woon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa tey. Ci yaatalam ak bam ñu commencé sant waxtaan yàgg na, mooy tax ñu ñemee toog sax di sànni ay kàddu doonte jubul. Bu jubul mu jubante rek.
Dinaa jaaxle ndax fi ma ko joxe ba pare toog sama wet, waaye duma jaaxle ndax xam naa ne lu ci jaxasoo mu lijjanti ko. Mu ni woon ñu waxtaan ci àq bi dox ci diggante dëkkandoo. Àq dafay lu diis. Àq bokkul ak bàkkaar, parce que bàkkaar danga ko séq ak sa borom, te mooy ku bari yërmande. Boo tuubee te muy dëgg rek mu baal la. Wax na yonent bi ni ko: "Nabbi ibaadi inni ana al ghafuru rahim, donte wa anna azabi huwa al azabul alim." Ni ko waxal sama jaam yi ni leen ku mën a jéggale laa, donte ku mën a duma laa itam nag, parce que ñaar yëpp la boole. Waxaat feneen ni ko: "Wa inni la ghafarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada." Aka maa mën a baale ci ñeenti charte: nga tuub te gëm, tey def lu baax te sax ci te jub. Yàlla nee na koo def xam ne maa mën a jéggale. Kooku sa diggante la ak sa borom. Bàkkaar bu ne lu mu rëy rëy nga tuub ko, Yàlla jéggale ko ndax attan na ko. Seydi Hadji Maalik nee na ko: "Law kaana baabuka laa yatihi du ithamin fa ma du'ayta ghafuran kulla awsaar." Teg ci sax ne: "Xaatabtu rabbi xitaaban laa yaliqu bina faxfir li abdi min al athami xiyaari." Kon bàkkaar sa diggante la ak sa borom, boo tuubee mu jéggal la. Àq nag dafa am koo ko séqal, fekk koo ko jéggalu la, Yàlla di la seetaan. Suuratu Abasa bu borom bi subhaanahu wa taala di wax naan: "Yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi." Àq yi dox seen diggante te kenn ku ne bëgg a mucc, moo tax kenn ku ne di daw moroomam. Seen sa mbokk wala daw jëm ci moom, nga daw di ko moytu. Seen sa baay di ko daw, seen sa soxna di ko daw, parce que da nga bëgg a jàll te bëggoo mu téye la ndax àq. Kon nag àq lu diis la. Ki ñi ngi ko séqal moo tax bu tabaski jotee wala yenn feet yi, ku taseeg sa mbokk ni ko baal ma àq. Yàlla nañu Yàlla boole baal ñun ñëpp. Kenn ku ne nag yaay baal sa moroom, Yàlla soog laa baal ndax dafa màndu. Dëkkandoo nag dafa bari. Buñ nee dëkkandoo, bul yaakaar ni rek mooy nit ki nga dendal kër, du mooy ki nga bokkal kër. Gën naa yaatu loolu. Même xar yi ci biir kër gi ak fas yi ak mbaam yi say dëkkandoo lañ, te ëllëg Yàlla day laaj li dox sa diggante ak ñoom. Même garab gi ci biir kër gi, boo ca daggee xob te soxla woo ko, Yàlla dina la ko laaj, parce que xob bi da doon sàbbal Yàlla. Kon garab gi ci biir kër gi sa dëkkandoo la, ganaar yi ci biir kër gi say dëkkandoo lañ, xar yi say dëkkandoo lañ. Àq yi dox seen diggante, ëllëg Yàlla da la koy laaj. Ahmad Sooxi bi muy tagg yonent bi daf ko ni: yow yonent bi, da nga xam àq ba xar sax boo ko yoree jox ko àqam. Fa iza malakta nafsa xumta bi birriha walaw annama malakat yadaka sha. Yonent bi lu mu yor rek jox na la sa àq. Moo tax fas yi ci kër gi, yonent bi dafa daan tere sax nga takk fas toog ci kaw di waxtaan, parce que ëllëg dañ la koy layoo ndax danga koy yoreel àq, ndax borom bakkan la. Bi ci des mooy diggante ñi dëkk ak dëkkandoo yi. Dëkkandoo bi jiitu ci dëkkandoo yi mooy sa boroom, ndax ba nga fi ñëwagul yaag moom la, buñ la gisatul yaag moom la. Moo tax waykat bi ni ko: Yàlla yaay premier dëkkandoo, fa anta jaaruna wa nixmal jaaru, yaa xayu yaa xayyuumu yaa jabaaru. Premier dëkkandoo nit ki mooy Yàlla. Soo duggee sa bàmmeel, li ñu lay laaj premier mooy àq bi doxoon sa diggante ak sa borom. Sa borom ñetti àq nga ko yoreel: mooy jaamu ko, mooy nga xam ko, jaamu ko, wéetal ko. Ñett yooyu moom dañ la koy laaj ba léegi. Xam nga dañoo yaakaar rek boo duggee ci bàmmeel dañ la naan man ràbb ko nga ni Yàlla. Déedéet. Ndax xamoon nga sa boroom? Ndax xam nga ni ko doon jaamoo? Ndax wéetal nga ko? Soo defee loolu nag, Yonent bi nee na Yàlla dara waru ko, waaye moom warlu na ne dinaa la yóbbu àjjana. Soo ko jaamoo te xam ni nga koy jaamoo, nga wéetal ko te sellal ko, Yàlla la warul àjjana. Kooko àq bi nga yoreel sa diggante ak sa boroom. Àqu ñaareel bi mooy Yàlla du ko mën a gis, dafa am ku mu doxale sa digganteeg moom, mooy yonent yi salawaatullaahi alayhim ajmaïn. Ñun nag Yàlla seede ñu yonent Yàlla Muhammad.
Ba pare Yàlla wax ni man yutihi rasul faqad ataaha Allah. Kii ma leen jaarale sama diggante gi yéen, ku ko topp topp nga ma. Ku topp yonent bi topp nga Yàlla. La ñu lay laaj sa bàmmeel ci sa diggante ak yonent bi mooy ndax xamoon nga ko, ndax soppoon nga ko, ndax toppoon nga ko. Kon loolu àq la bu dox sa diggante ak yonent bi, ndax moo dox sa diggante ak sa borom. Yonent bi fekkoo ko fi, waaye am na lu mu fi bàyyi nga fekk ko fi, muy téere bi. Téere bi ku ne ëllëg daañ la ko laaj. Bu ñu wàccee yonent bi téere, téere bi commencé iqra. Kooku képp ku bokk ci xeetu yonent bi, ci baatu iqra nga bokk. Kooku mooy wane ni bala ngay jaamu da ngay xam ki ngay jaamu. Moo tax téere bi commencé iqra. Bi mu commencé iqra, fa mu jeexe saara mooy wasjud waqtarib. Parce que boo jaamu jàngulee doo xam nooy jegee sa borom. Da ngay jàng soog a mën a wasjud waqtarib. Moo tax iqra ak wasjud waqtarib ñooy ànd. Mais bu leen ni iqra, lan ngay jàng? Mu jël benn saar doxale ko ci diggante bi. Li ngay jàng mooy ma li nga xam ne anzalnaahu fii laylatil qadr. Iqra ma anzalnaahu fii laylatil qadr. Loolu mooy lan? Jàngal li ma wàccee ci guddi gi laylatul qadr, mooy alquran.